Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko ciy dégg.
Dalal ak jàmm ci dëkku dëmm yi.
Bi nga xamante ni nag kii di Ngagne Demba yéena soxnaam si ba sonn, jéem ay pexe, lépp loo xamante ni yaakaar na ni bu ko defee rek mu daal di yeewoo, def na ko. Waaye nag soxna si ba léegi mu ngi mel ni ku yëgut sax liñ koy def. Ngagne Demba nag daal di jome lool. Affaire yi nag jaaxal ko, ndax lan moo waral lu mel nii? Ndax nit moom lu mu mën a nelaw nelaw, boo ko yeewee rek dafa war a jóg. Waaye koo xamante ni lu war a tollu waxtu yaa ngi koy yee, waaye day mel ni kii li ngay def dara yëngalu ko ci. Ngagne Demba nag ci la toog jaaxle lool, jël ay loxoom teg ci digg boppam. Affaire yi nag jaxase boppam lool. Mu toog nag jàkkaarloog soxna si, ndax amatul beneen pexe boo xamante ni war na koo mën a def pour mu yeewu. Ci la toog nag jàkkaarloog moom di ko xool. Jékki-jékki rek soxna si mel ni ku tiite ci nelaw rek daal di toog jàkkaarloog moom. Ngagne Demba nag jàkkaarloog soxnaam si di ko xool, soxna si it moom di ko xool, waaye nag mel ni ku tiit ndax ci anam yi mu fekke Ngagne Demba jël ay loxoom teg ko ci boppam. Affaire yi nag jaaxal ko lool. Ngagne Demba nag ni soxna si: waaye yow nan nga mën a nelawee yi xeetu nelaw yu xóot? Lu tolloog waxtu maa ngi lay tiim di la yee, mënuma fexe ba yëngal la. Soxna si nag ni ko dama sonnoon rek, looloo waral nelaw yu metti yi, xëy na xew bee ma jàppoon rek looloo ko waral. Ngagne Demba nag loolu jaaxal ko lool, waaye nag segam day soog a takk soxna si te mënagul a wax ak moom yenn façon wax yi, mu daldi noppi rek bàyyi mu jàll. Affaire yi nag daldi ub boppam lool nag.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Ci boobale jamono nag fekk na Saaliw seen feetu dëkk boobu jàll na, waaye nag ñoom teg nañ ay pexe ba teewuñu ci boobale feet. Seen pexe nag daldi jàll, ndax bis buñ teewoon ci boobale feet gina doon lu doy waar lool, loo xamante ni gina yéeme lool, ndax li ñuy bañ ginañ ko def, te bu boobaa ginañ bokk ci ñi nga xamante ni dañuy lekk nit. Waaye ci noonu ñu nekkee ci seenub jotaay, ci noonu ñu nekkee ci seenub jotaay, ci la waa ji nga xamante ni moo ni yëgoon na ni Saaliw da ko waa ji nga xamante ni waxoon na ni Saaliw jàmbatoon na ko tawat, daa di egsi nag ziyaar si Saaliw, xamal ko ni ko kat buur moo ni naa ñëw nemmeeku la, xool noo def, ndax wax naa ni ko kat yow danga ànd ak wéredi yaram, moo tax teewoo ci boobu la jotaay. Buur nag am na naqar lool ci lum la gisul, waaye nag wérgu yaram dafa doon loo xamante ni kenn mënu koo programmer, moo tax mu ngi lay masawu bu baax a baax a baax, ndax du neex ci nit mu daldi rate feet bu ni mel, surtout waa dëkk bi nag waajaloon feet bu toll nii te mu doon feet bi nga xamante ni moo gën a mag ci dëkk bi. Kon li nga ci teewul mu ngi la koy masawu bu baax a baax a baax. Saaliw nag xamal ko ni ko amoon na yéene ñëw ci boobule feet, waaye nag gàllankoor dafa mënta ñàkk. Man ak sama soxna si yépp waajoon nañ waajtaay bu mucc ayib, waaye dañoo dem ba ca mujjantal ga nag am lu ma dab cib tawat, moo tax nag mënuma woon ñëw ci boobule feet. Waaye nag nim naqaree buur nu ko raw la ma naqaree, ndax bu ma sañoon bis bu gëstoo jàkkaarloog ñun Ñu ànd ak moom nag féete ko bam jeex tàkk, waaye nag yoon yamul ci benn. Waa ji nag ci noonu la waxtaaneek ñoom. Saaliw nag jël yooyu kàddu teg ko ci loxoom, ñu waxtaan nag waxtaan wu yaatoo yaatu. Waa ji nag ci la dem amalub yoonam. Ñoom Saaliw nag daldi continuer seenub dund. Yaama nag daldi ni Saaliw, nii rek lañ mënoon a def ngir bañ a dem ci boobule xew-xew, ndax lay gii dafa mënta ñàkk, ndax bis bu nga xamante ni tegoon nañ fa sunu tànk, lépp luñ doon bañ gi nañ ko def, te lépp lu ñu amoon ci àddina mën nañ koo yàq, ndax gi nañ def lu ñu warutoon a def. Waaye kon ñàkk a dem gii dafa doon lu gën lool, nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yaama nag xamal ni Saaliw ni ko nañu gën a yëngu ci liggéey bii ñuy def, ndax fii ñu ko téyee baax na lool. Ñu ngi commencé nag di téye dëkk bi bu baax a baax a baax. Fépp fu matt nekk nañ ko gën a xool ngir fexe ko indi ci dëkk bi, ndax waa dëkk bi bëgg nañ ko lool, te commencé nañ nag di dajale xaalis, ndax waa dëkk bi ñu ngi koy jënd ci ay njëg yu xéewale lool. Ci jamono jooju nag ñi nga xamante ni xaritu Yaama bi boole woon nañ leen ba buur daal di àtte woon seen kaw àtteeg rey, seeni njaboot nag jug nañ taxaw temm ngir faagaagal xaritu Yaama boobu. Commencé nag di ko njabar njabar gu métti métti, commencé nag di jéem ay pexe fépp fuñ xalaat ni buñ fa demee mën koo def ay jëf yu bona bona bon. Commencé nañ di fa teg seeni tànk ngir faagaagal ko, ndax jàpp nañ ni kooku méritéwul dund ci àddina bi. Segam moo boole seeni doom ba ñu daat leen faat, kon kooku nag waratul dund, te lépp luñ mën ci lu bon ak lépp loo xamante ni mën nañ ci pour gàllankoor ko dinañ ko jéem, ndax liñ gis mooy faaw ñu jële ko ci àddina bi, segam seeni njaboot nekkatuñ ci àddina bi. Affaire bi nag commencé doy waar lool, ndax lépp luñ xalaat ñu ngi koy def ci xeetu ñaawteef. Commencé nañ sax di ko baatal ak di ko jéem di tongo, bëgg koo xatal ci boobu la dëkk, waaye mënuñu ko. Waaye lépp lu ñu xalaat daal ci bi xeetu lu ñaaw ñu ngi ko koy teg ak di ko ko yàq. Ci jamono jooju nag dëkk bi tàng jër, ndax dañoo commencé nag di noonoo wante ci seen biir, mu doon loo xamante ni nag mësul woon a am. Waaye li ko waral mooy kàddu dëgg bi nga xamante ni moom la xaritu Yaama bi daal di yëkkati, ndax dañoo naroon a rey ñoo xamante ni laalewuñ ci mbir mi dara. Mu daal di nag fésal dëgg ba ñu jàpp ñooñu def yooyu xeetu mbir yu doy waar ba dëkk bi lorule ci. Waaye nag seeni mbokk gisuñu loolu, dañoo gis ni kat dafa waroon a noppi rekk bàyyi noonu mu jàll ngir seeni doom bañ a am benn gàllankoor. Ci jamono jooju nag buur dafa jékki-jékki am dëkk boo xamante ni daf leen a déclaré guerre. Waa dëkk bi nag war cee jàkkaarloog ñoom. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, ndax jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi yeewoo ci dëkk bi ñépp dañoo fas yéene ànd ci boobule xeex. Affaire bi nag doon lu yéeme lool, te faaw ñu dem ci boobule xeex, ndax buur santaane na ko, te fii ak délai boo xamante ni du yàgg dara xeex bi war naa am. Waa dëkk bi nag commencé di waajal seen bopp, commencé nag di jël waxambaane yi nga xamante ni toll nañ ci seeni digg doole ngir ñu waajal boobule xeex. Bi nga xamante ni nag xibaar bi dem na nag ba toq ci nopp Yaama.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Yaama nag ànd ak tiitaange lool, ndax xam na ni nag kii di Saaliw di boroom këram mënula ñàkk dem ci boobule xare, te xamul ni bis bu demee ci boobule xare dina fa mucc wala déet, ndax képp kuy dem ci xare moom da ngay yóbbu ñaar, am ndam wala ñàkk ndam, ndax waa dëkk bi sax mën nañoo am ndam, Waaye nag sa bakken daa di fay des. Loolu nag daa di yëngal bopp Yaama lool ba bëggul sax Saaliw dem ci boobule xare. Saaliw nag daa di wax Yaama dalalal sa xel te xam ne nag góor faaw ma dem ci xare. Waa dëkk bi nag duñu taxaw war a défendre seen bopp. Man ma nekk góor di yewoo ci dëkk bi te mënumaa dem jàmbaarloog ñooñu nga xamante ni dañoo ñëw pour faagaagal ñu. Faaw ma dem ci boobule xare. Bakken Yàlla moo ko yor. Ñaanal ma rekk ma dem te delsi te waa dëkk bi yépp daal di am ndam. Loolu moo ci am solo. Waaye nag jaaduwul may bañ a dem ci boobale xare. Loolu day doon lu ñaaw lool te xas la bu ma mën a topp ba ci samay sët. Yaama nag ci la xamalee ni Saaliw mën ngaa dem ci xare ba, waaye duma ci masa des ginnaaw. Faaw ma topp ci say tànk. Man fépp foo pare pour dee fa, pare naa pour dee fa. Kon xare boobu du ci wéet. Faaw ma taxaw jàmbaarloo ci boobale xare, ndax man duma masa des ginnaaw di la bàyyi ngay dem nag di xeexi te man duma ci topp. Lépp loo pare pour dund rekk pare naa pour dund loolu. Saaliw ni ko nag yow jàmbaar dëgg nga, waaye nag maa la ko ñaan, toogal te nga xaar ñu ñu dem xare ji te ñëw indil la ndam moo gën. Lii yëfi góor la, du yëfi jigéen. Bu fekkoon ni yëfi jigéen la, sama xel day dal ci yow ni kenn du la ci gën a am ndam. Waaye nag dama la ko ñaan, bàyyil ñu dem xare ji ko te ñëw indil leen ndam, ndax xare bi gëm naa ne ndam rekk lañ ci am. Loolu la yëg ci sama yaram. Yaama nag ni ko waaw, dégg naa la, waaye nag fii ma toog di wax ak yow, sama xol nanguwul mukk mukk, sama xol nanguwul benn yoon ngay dem may des ginnaaw. Waaye nag maa ngi toog di ci xalaat bu baax a baax a baax. Saaliw nag ni ko waaw, toogal nga waxtaan ak sa ngegenaay, xëy na dina la jox xalaat bi gën. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Ci noonu nag la buur daldi woote dajale waa dëkk bi yëpp ngir xamal leen ni leen kat wax leen nag bis bi nga xamante ni xare bi ci la war a am, ngir waa dëkk bi yëpp gën koo waajal. Ci lañu tànnee góor yi nga xamante ni yëpp war nañoo bokk ci boobule xare. Ci lañu boole Saaliw nag ci lim bi nga xamante ni dañoo war a dem ci boobule xare. Buur nag ñaax leen bu baax a baax a baax, ni leen nag balaa loolu yëpp di am,
Da ngeen di dajaloo ba ngeen xam nan ngeen war a doxalee seen boobule xare, ndax nañ dajale góor yi càmbar leen bu baax a baax a baax. Doonte ni dëkk bi am na armée bu am doole lool, waaye nag lii ñu soxla ci xare bi dafa doyul. Am nañ soldaar su bare bare bari, waaye li nga xamante ni moom lañ soxla ci soldaar dafa matalewul li nga xamante ni bëgg nañ ko yóbbu ci xare ba. Moo tax nag ñu soxla jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi te bokkuñu woon ci armée bi ngir ñu mën leen a yóbbu. Moo waral seen dajaloo boobu ngir ngeen gën leen a càmbar ba xam ku ci nekk fan la gën a mëne. Waaye nag kii nga xamante ni moo di Saaliw mësula bokk ci armée bi, waaye nii ñu ko gisee xam nañ ni jàmbaar dëgg la te ku am kàttan la te ndaw la. Fexe leen ba gën ko ciy jiital, ndax jàpp nañ ni bu ci jàppee ci xare bi ndam duñu sori. Kon gën leen a waaj waajtaay wu jekk, su ko defee nag ngeen dëgmal boobule xare te Dëkk bi nag ndam rek lañ ci soxla.
Buur bi nag ci noonu la leen ñaaxee, ñaax leen bu baax a baax a baax. Ku ci nekk nag jàpp ni xare bi sa yëfa, ku ci nekk nag di waajal waajtaay bu mucc, te jàpp ne nag ndam yow rek yaa ko war a mën a indi ci dëkk bi. Ci boobule jamono kii di Ngagne Demba moom nag mu ngi gën di doxal, di doxantoog soxnaam, di ànd ci ay gaayam fu ne mu dem fa, fu xawaare am mang fa, fépp foo xamante ni gaay yi dañ fay dajaloo, moo xam xew-xew bu mënti am mang fa. Ndax dafa am soxna su taaru lool ba fu mu jëm rek daal di koy yóbbaale. Waaye ci jamono jooju nag seen dëkk bi ñu ngi gën di jaaxle, ndax li nga xamante ni jot na fa xew yëngal na seen bopp lool. Am na sax ñoo xamante ni dañ naan lii est-ce que mën naa nekk, est-ce que nekkul nit ñi dañuy tiit rek. Waaye am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ni lii xale yi di faral di wax lu wér la, ndax looloo moo am ci dëkk bi. Waaye nag ñu bari tiit nañ lool ba nga xamante ni guddi sax nangootuñ ko génn wala ci yenn heure yi. Waaye ba tey nag ci seen hôpital yi comme na woon rek moo fa xew, mbir yaa ngi gën di doy waar, affaire yi nag di gën di ub seen bopp, waaye nag xamuñu lan moo ciy pexe. Affaire bi nag jaaxal leen lool te xamuñu nag nan lañu war a mën a def ba daal di ci génn. Moo tax seen boobule dëkk nit ñi seen bopp ubbu ràpp, ndax xamuñu lan lañ war a def. Te yii nga xamante ni ñu ngi fiy xew, muñ sañoon mu deñ ci nu mu gën a gaawee, waaye nag mënuñu ci dara. Moo tax dañuy taxaw rek jàkkaarloog situation yi, waaye nag di ànd ak jaxle lool. Ci fan yooyu nag kii nga xamante ni mooy bàyyi Ngagne Demba dafa tëdd ba guddi daal di gént kii nga xamante ni mooy jabaru Ngagne Demba bi, fekk ko mu toog di julli. Soxna si nag di daw ay xiil yu méttee métti di ko wër. Góor gi di julli, soxna si di daw di ko wër. Góor gi nag affaire yi jaaxal ko lool, ndax mu ngi julli waaye soxna si mu ngi daw di ko wër. Affaire yi nag jaaxal ko lool. Góor gi nag continuer julleem bay waaj a pare, waaye bi nga xamante ni mu ngi dem bay bëgg a sëlmal, ci la soxna si jékki-jékki rek daal di koy dóor xët rek. Góor gi daal di tiit ci ay nelaw, daal di yeewu. Affaire yi nag jaaxal ko lool, ndax gént gu doy waar yi mu gént ana lan moo ko waral, ndax soxna si nag commencé na di tey xelam ndax loolu mu gént. Góor gi nag di ànd ak tiitaange lool, ndax lii mu gént moom jaaxal na ko, ndax soxna si nag day soog a sëy si yàggul dara, mu commencé nag di gént bi la xeetu gént gu doy waar. Affaire bi nag jaaxal ko lool, waaye nag ñemewul a nettali lii mu gént.
Yu yaay ma koy musin, ma koy mu yaay ma koy
Ci jamono jooju nag Saaliw mu ngi waaj bu baax a baax a baax, di waajal ay ngànnaayam, di teg ay pexeem nag ngir bu teewee ci boobale xare daldi ci am nag réussir bu mucc ayib. Muy waaj nag waajtaay gu taratar, waaye kii nga xamante ni mooy Yaama, saa yu Saaliw di def ay waajtaayam day toog rek jàkkaarloog moom di ko xool, du wax benn yoon, waaye nag da koy xool ay xoolu ñeewant lool. Saaliw nag seetlu ko ci loolu, waaye bëgg ko wax dara, day def li muy def rek bàyyi ko. Waaye nag Yaama lim doon wax sax di ko ko tere ak naan ko damay ànd ak yow ci boobu la xare, waxatul lu ci jëm, waaye dafa noppi rek ànd ak patt di seetaan Saaliw ak waajtaayam, ndax xam ne na xare boobu mënul ñàkk, faaw mu daldi cay teew. Moo tax mu noppi waxatul dara te di ko jàppale nag ci boobule waajtaay.
Ci boobule jamono, kii nga xamante ni mooy xaritu Yaama bi daldi ne ñëw seet si Yaama. Yaama nag waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la Saaliw di waajal ci boobule xare. Xaritu Yaama bi nag daldi ñaax Yaama bu baax ni ko dalalal sa xel, kii di Saaliw jàppal ni du masa dee ci bile xare. Yéen ñaar seen diggante dafa sori lool te tàmbaleegul sax, kon gën koo jàppale te ñaax ko, te xam ni yéen ñaar nag seen diggante day soog a tàmbali te lu sori lool lay doon. Bul masa tiit wala ngay jaaxle, bul masa xalaat ni kii day des ci boobule xare. Ñaanal ko rekk te gën koo ñaax te xam ni jàmbaar dëgg nga yor, ndax kii mu jot a dund ci dëkk bi rekk doy na xare te delluwul ginnaaw benn yoon. Bés bu ne mu ngi wane jàmbaare. Kon nag xamal ni kii góor dëgg la, bul masa jaaxle ci moom, ñaanal ko rekk. Yaama nag ni ko man sama xel dafa dalul, ndax moom rekk laa am te moom ak yow rekk laa dese ci bile dëkk. Kon bu demee des ci xare bi nan lay def? Sama àddina mbaa du yàqu? Xarit bi nag ni ko sa àddina du masa yàqu, ndax gëm naa ni kii day mucc ci bile xare te da ciy am ndam lu yaatoo yaatu. Kon gën koo ñaax rekk te xam ni kii situation yi nga nekk ak yii mu nekk faaw mu jeexi ba ngeen am ci ndam lool. Kon bul mësa sikki sàkk ci ay mbiram. Ci la xamalee Yaama nag ni ko gis-gis bi nga xamante ni am naa ko ci ay mbiram ak ci say mbir, gëm naa ni gi ngeen dem ba bépp naqar bu ngeen mës a am ak bépp coono bi ngeen mës a am dëddu leen. Moo tax ma gën a dalal sama xel. Kon nag ñaax ko te daldi koy dooleel nag, te xam ni kii nga nekkal góor la goo xamante ni ko xamoon li nekk ci ay mbiram gina ko xëccoog yow. Kon nag jàpp ci rekk te xam ni fu lu neex am lu naqari moo fa jiitu. Ci jamono jooju nag fii nga xamante ni mooy dëkk bu bàyyi Saaliw ba, la fa daan am yu raglu mu ngi gën di woy, la daan dogaale gaay yi mu ngi gën di def ay mbiram, teggiwul tànkam benn yoon. Ndax dafa am ay jamono ay heure timis am ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni dañoo guddee woon ci tool ya, war a jóge ca tool yi ngir ñibbi, waaye li leen dab ci yoon bi jaaxal leen lool mooy dañoo dem ba egg ci selebe yoon bi nga xamante ni fa la waaja jommee woon. Ñu jékki-jékki rekk sentir ngelaw yu doy waar lool. Ñu dem nag ba mënatuñoo xool ndax ngelaw li dafa bari lool te ànd ak biir wi. Ñuy gis poussière beeg mbalit bi lépp di jóg. Affaire bi nag tiital leen lool ndax mësuñu gis ngelaw li ni mel, waaye nag ñuy dégg biir yu baree bari te xamuñu nag lii lan moo ko waral. Xale yu jigéen ñi nag ci lañ tasaaroo daw, ku ci nekk jël ab yoon, kenn xoolatul sa moroom, waaye ku ci nekk yaa ngay jéem di daw ngir rawale sa bopp, na ànd nañoo tiitaange koo xamante ni xamuñu fu mu yam. Waaye nag li nga xamante ni moo leen dab di gën di wane boppam, biir wi bi di gën di yokku, ngelaw li di fërri fërri, soxna ya nag di daw ba jékki-jékki tasantewaat ci kaw mbedd ma, waaye nag kenn talul sa moroom, ko nekk ngay daw ak a njëkkante ngir romb loolu nga xamante ni mooy lu raglu loolu. Waaye nag ci lañu jékki-jékki di daw ba ci yàgg rekk, mel ni nag ngelaw li dañu jëmee ci seen kanam, commencé nag di leen wër, xamatun fan lañ war a jaar ak nan lañ war a def, ndax ngelaw la doon dem tàbbi nañ ca biir ngelaw la, mu wër leen nag. Affaire bi nag doon lu doy waar lool, ndax xamatuñ fan lañ jëm, gisatuñ yoon wa, ndax ngelaw la nag daa dina leen wër.
Mako yu yaay makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Affaire yi nag doon lu doy waar lool. Ku bëgg a xam soxna yooyu nan lañuy mujjee ak ngelaw lu doy waar loolu, toppal épisode 18 bi ci lu yàggul dara, incha Allah. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.